Asalaamaaleykum waa Koungheul, man la madame Dieng Ami Dieye, responsable éducation information pour la santé au niveau du district sanitaire de Koungheul, ñu gën koo xam ci EPS bi. Man maa ñëwoon vraiment di waxtaan ak yéen ginnaaw bi nga xamante ne def nañ fi benn formation tey ak waa CRD. Ñu ñëw doon waxtaan vraiment ci affaire bi nga xamante ne moom la ñuy wax planification familiale au niveau communauté. Formation boobu dafa regroupé ñu baree baree bari, ànd nañ ceek religieux yi, mooy imam yi bi nga xamante ne imam bi nga xamante ne sax moom moo ko porte, mooy imam Adi Niass, bokkoon na ci ndaje bi, ak acteurs prestataires yi nga xamante ne mooy sage femme yi ak infirmier yi ak seen bàjjenu gox ak seen relais, ñoom tam invité woon nañ leen. Kon xam nga ne formation boobu mu ngi mel ni kon sensibilisation bu war na mën a jàll. Ci gis nañ ne planification familiale dafa nekk loo xamante ne dafa am solo, parce que mënoo wax ne da ngay lutte contre la mortalité maternelle, néonatale et infantile, c'est-à-dire xeex ndeeta ndey ak doom, te yow vraiment boole woo ci xeex boobu planification familiale, ndax bokk na ci lii wàññi ndeete jigéen ñi. Te gis nañ ne jigéen ñi am nañu ci loru ñu ci bëri, li ko andi mooy nef boobu mooy gën di bokk na li leen ci lor, parce que xam nga jigéen moom ku nekk du ko weerante, parce que wax nañ leen na utérus su jigéen 7 centimètres lay mesurer. Xam nga 7 centimètres bu jëlee doom boo xamante ne bu juddee def na 50 centimètres, am na butit boobu nu mu tëddee mooy lan? Dafay def distension, mooy lan? Dafay yokku comme élastique. Élastique boobu muy yokk mooy permettre doom ji mën cee dund, màgg ci ba génn seex jàmm ak salaam. Waaw, kooku bu fekkente ne génn na, am na loo xam ne taxawaay boo xam ne war na ko am. Taxawaay bi mooy lan? Ñu may ko 2 at yoo xamante ne dafay permettre vraiment membrane boobu wala kii boobu, butit boobu mën a delluwaat na meloon. Te loolu il faut moom ab temps boo xam ne diir boo xam ne ci lañ koy kii. Ci loolu la ñuy basé wu vraiment pour waxtaan ak yéen, ndax boo gisee may wax loolu, nef dafa metti. Yow bu fekkente ne da ngay nef, dafa am impact négatif. Impact négatif nan laa koy tudde? Ma fa am jeexital boo xamante ne mën na la sonal si ñetti partie laa koy tënk. Ci sa wér-gu-yaram, ndax yow boo amul wér-gu-yaram, sa doom amul wér-gu-yaram, kër gi wér-gu-yaram mënu fee am, borom kër gi du am wér-gu-yaram. Man noonu laa koy tënkee, ndax tey jii kooku noonu fu mu toll mu ngi am jafe-jafe, doom mu ngi am jafe-jafe. Ki nga ba dafay wuutee ki nga xamante ne vraiment moom dafa def espacement de naissance, mooy dafa sureel njuram. Te foofu tamit dama fiy taxaw, mooy lan? Mooy bu ñuy wax naan espacement de naissance, dañ koy tënk ci les femmes en union. Les femmes en union mooy ñan? Mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir néegu sëy. Foofu tamit dañ fay leeral bu baax a baax a baax. Kon xam nga ku ne néegu sëy ne doom, ku wax doom tamit wax espacement de naissance, mooy côté santé bi. Léegi buñ ci jëmee ci socio économique, nañ xool jigéen ñi nga xamante ne vraiment au début amuñu woon jot, ñoom dañ doon def nii wër biir wasin, biir wasin, biir wasin. Kooku amul jot sax moom pour boppam, waxuma la ak doomam, waxuma la ak nag pour loo xam ne koom-koomam la, loo xam ne mën na ko jëmale kanam. Moo par exemple yow ki nga xamante ne tey Yàlla def na sutura, mu ngi espace ay naissance am, ëmb na, wasin na, toog 2 at loo ko jëlaat beneen ëmb. Kooku ci diggante bi mën na ci def lu bari, lu mel ni jënd ak jaay. Bu fekkente dafa nekkoon koo xamante ne am itam jënd ak jaay la woon, dina am jënd ak jaay, te jënd ak jaay boobu dina ko andil ay revenu yoo xam ne dina ko indil koom boo xamante ne mën na ci dimbali sax jëkkëram, dimbali ci doomam, dimbali ci famille am. Te loolu aussi te terewu ko vraiment lim am ci doom, lim bëgg ci doom dina ko am. Xam nga ki leen a wasin ëmbal wasin toog 2 at newu la arrêté sa njur. Te à chaque fois boo xoolee soo kiiwee ni ñu koy waxatee, boo wasinee toog 2 at ëmbaat, mais yow bu fekkente ne da ngaa dugg si néegi say ay 20 ans, mais yow bu la neexee mën nga am sa doom yi nga bëgg yëpp, li nga bëgg yëpp mën nga ko am. Mais comme ni ko sama mbokk nag tàngo waxee woon ci formation bi, da ngay dégg ñu ne la bonne graine. La bonne graine daf ci am solo. Bonne graine mooy lan? Yow tey boo seetloo ci lislaam sax, dañ daan wax naan buñ daan dem xare, bu ñuy tànn duñ tànn xiiboon, parce que xiiboon du dem guerre, du dem xare. Kon kii loolu moo lay wan ne doomu nef tam mën na nekk, day nekk xiiboon. Ah, te xiiboon yooyu mën na ko indil jeexital boo xamante ne mën na nekk xale boo xam ne ëllëg du am benn rendement ci famille am. Alors que bu fekkente ne da ngaa ne soreel sa njur, diggante bi 2 at yi mën nga koo toppatoo ci wér-gu-yaramam, mën nga ko toppatoo ba nga xam ne da nga koy tabax tabax boo xamante ne ëllëg dafay nekk kenn koo xam ne ëllëg dafay amal njëriñ waajuram, mais dafay amal njëriñ société bi. Loolu tam am na ci solo, mooy impact socio-économique boobu ma leen doon wax. Ba pare dafay indi stabilité au niveau des ménages ci biir kër yi.
Comme man aawo yi mënuma wax toujours, duma leen tooñ. Comme sànq niñ ko expliqué ci biir salle bi ne vraiment gis nañ ne am na ci femmes yoo xamante ne seen néeg sax pour mu set problème la, parce que xale yaa ngi fii. Bon, moom dafa nekk nit koo xam ne dafay nef, peut-être xamaguloon planification familiale, dafay dem ba te boobu mooy dafay dem wuti wuti keneen par exemple nag. Bu ko defee perturbation bi dafay am. Mais planification familiale nekk na loo xamante ne dafay defal biir kër yi, dafay defar biir famille yi, parce que yow bu fekkente ne da ngaa nekk koo xam ne boo amee doom toog 2 at ëmbaat, vraiment kër gi moom jàmm rek moo fa mooy le bien-être familial. Bien-être familial bi yéen a ko bokk, yow, jigéen ji, doom ji ak borom kër gi, parce que déjà dafay nekk gain économique. Yow tey xale bi nga xam ne dañ koy nef, kooku li mën ci hôpital, li muy dem ci hôpital, li muy dem ci hôpital, xale bi nga xamante ne dañ ko toppatoo, nàmpal ko ba mu am 2 at, mu ñu doog ko kii toppatoo ko, espacé ko ba nga xam ne keneen xatalu ko, xale boobu mooy gën a épanouir, moom mooy gën a am économie, parce que ko papaam li muy dépensé si moom peut-être ci beneen volet lay nekk, waaye du nekk perte mooy à l'hôpital, hospitalisation, malnutrition, yooyu yëpp mën na ko nekk xale boo xamante ne Yàlla mën na ko see muccal. Kon xam naa ne planification familiale, ngeen waa Koungheul, defe naa duñ ci tàyyi di ci wax, ndax ñoo ngi ci ànd ak suñu SR, mooy madame Boub Oli Ndiaye. À chaque fois gis ngeen dañuy ñëw fii au niveau rajo bi Koungheul bi, dañ ci def des émissions, di def émission sur PEF, rien que pour changement de comportement. Mais dafa nekk loo xam ne nag vraiment c'est pas évident, gaawul. Mais loo gis lu ci ëpp mooy que ne peut-être ñàkk a xam, ñàkk a xam moo andi woon yenn yi. Mais boo demee ba expliquer la que ne woon la ne la lii amul ci benn jafe-jafe, lu mooy bien-être familial lañ ciy jëlee. Kon defe naa ne bu boobaa duñ ci def lu mooy toppatoo ko, di leen wax ne vraiment fagaru moo gën faju, ndax lépp loo xam ne daf lay musal ci ndeete ndey ak doom, kooku war nañ cee taxaw. Te ma di leen garantil ne leen planification familiale bokk na ci loo xamante ne dafay jàppale wàññi ndeete ndey ak doom boobu nga xamante ne mooy jafe-jafe. Merci beaucoup, maa ngi leen di gërëm, di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen émission.